Économique da doon inauguré.
Tournée économique yi mu daan def.
Macky Sall, dama xool tournée économique yi, dañuy liggéey ba pare mu dem. Bu demee Fatick, am na lu mu fa inauguré, tournée économique bi, hôpital bi, këram. Bu demee Louga, am na lu mu fa inauguré. Kii bu demee, man loolu laa xam ci tournée économique. Te toog naa Ousmane Sonko di kaas ne tournée économique bi yàq xaalis, politique la rek, campagne la. Macky Sall day wër di tournée économique. Tournée économique, xam nga li ñu ciy génne ci xaalis dafa bari, te ñoom neen réew mi amul xaalis. Bu ñu jëloon xaalis boobu ñu def tournée économique, defaat ko ci ceeb bi, ceeb bi di gën a wàññi ko, defaat ko ci 1% yi, ñoom ñu fay 1% yi pour réew mi. Man loolu laa gis. Léegi nag moom laa fa passé, ma ne xëy na parce que man gisuma sax mbalka bu ñu fi defar mbalka, kon gisuma lu ñuy tournée économique. Léegi nag ci biir tournée économique bi, man damay xaar ba ñu paree ma xool. Ma ciy soog a mën a addu. Mais su ma nekkoon conseil yu Diomaye, damaa ngoon fexee la liggéey da nga bàyyi tournée bi. Tournée bi amul njariñ. Waaw, gisuma utilité tournée économique.
D'accord. Alors mais ci tournée bi nii, li nga xamante ni surtout nag Ziguinchor, nga xamante ni nekk na benn région boo xamante ni bëri na ay potentiel, bëri na ay njariñ yi nga xamante ni am na fa. Tey bu demee war a mën a jàkkaarloo ak askan wi, surtout ñoom it ñu daal di def seen plaidoirie yi, wax aussi tamit li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi. Aussi bu ñu fàtte ni plan Diomaye pour la Casamance aussi nekk na benn plan boo xamante ni teg nañ ko. Loolu tamit du ñàkk ni di doon solos ci li nga xamante ni moom moo di tournée bi. Sene waa Ziguinchor tamit gis ci, mën cee gis seen bopp aussi.
Waaw, non, xam nga man dama la li ma wax dafa leer. Man dama ne la, gis nga, man du ma si sori.
Da ngay xaarandi ba xam lan lay
Man journaliste yi moom duñu ma def loolu moom. Ma nekk ci di développé ci loo xamante ni
Je veux dire da ngay xaarandi ba xam lan lay jógtee.
La ma la waxoon laa lay waxaat rek, la ma waxoon laay waxaat rek. Ba xam lan la ñuy tourner, parce que man ba léegi xaw ma lu ñuy tourner. Ñeneen tournée économique rek maa ngi xaar. Mais économiquement Sénégal dafa taxaw, te ku ne xam nga ni président bu jugee, lay jóg ci carburant, lay jóg ci kii, lay jóg ci nangam, lay jóg ci ngam, xaalis bu dul jeex la. Te nañ réew mi amul xaalis. Man nag rationaliser foofu la waroon njëkk a commencé. Man foofu laa yom.
D'accord. Alors ñu dem ci beneen ponk bi, muy li nga xamante ni moom moo xewoon 2021 2024. Ministre bi di Maimouna Dièye ñëwaat na andi ay explication par rapport ci koppar gi nga xamante ni moom lañ leen jébbal wala moom la ñu jébbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw yi, mu ci andiwaat ay leeral. D'ailleurs elle parle de ni il ne s'agit pas d'indemnisation, mais soutien la, maanaam soutien boo xamante ni dañ ko def pour des Sénégalais yi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkeen, am nañ handicap, amoon nañu ay jafe-jafe wala ñu ci imputé, pour que ñu comprendre ni ñi nga xamante ni dañuy wax mbirum indemnisation, ndax du indemnisation juridiquement, du terme juridiquement boo xamante ni peut-être mën nañu jàpp ni loolu la, mais li nga xamante ni moom moo di benn appui social boo xamante ni dañ ko destiné Sénégalais yooyu, looloo ko waral. Et que d'ailleurs génnee nañu benn 1,8 milliard boo xamante ni pour le moment ñu ngi ci distribution yooyu noonu ci xaalis bi, te dañ koo fas yéenee woyal. Le fait que tout le temps muy ñëwaat di expliquer par rapport ak 5 milliards yi, cela veut dire que ba léegi nii am na ay jiixi jaaxa wala am na ay jafe-jafe ci séddale bi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci loolu.
Waaw, xam nga boo seetee keroog bi ñuy def seen le 8 bi. Pas le Le 28 bi.
8 bi wala le 28. Waaw, Grand Théâtre.
Dafa am lu feeñ lu ma comprendre quoi ci sortie Maimouna Dièye bi. Li tax Ousmane Sonko indi Maimouna Dièye foofu mu taxaw di wax, c'était d'abord pour jël le 8 bi këpp ko Diomaye, xaalis bi.
28 bi.
Le 28.
Waaw.
Maanaam xaalisu indemnisation yi.
Ñoom ñooñu ko moo ko jox.
5 milliards yooyu. Ñu wan askan wi ne leen ñoom jotuñ ci 5 milliards yëpp. Diomaye 1 milliard 800 rek la leen jox. Des na 3 milliards 200 millions. Ñoom loolu lañ bëggoon déjà, loolu lañ njëkk def, mooy këpp ñi ne leen jafe-jafe yi ngeen këpp militants yi ne leen jafe-jafe yi ngeen am yéen.
C'est parce que
Diomaye moo ñu ko teg. Man loolu laa comprendre, lecture boobu laa jàng ci Maimouna Dièye. Ci que Sonko, loolu moo tax Sonko bu indi foofu Maimouna Dièye. Man loolu comprendre naa ko si. Ma gis ni li ñuy wax, dañuy gis au final l'après-midi après lépp dañuy gis ni Diomaye moo respecté wala ay engagement am, moo respecté wala li mu waxoon. Ñoom loolu, man loolu laa jàng, boobu laa jàng. Te pour man ñoom ci loolu rek la ñuy dox fi mu toll te en réalité
Mais là ils vont mettre en mal Diomaye ak.
Mais ci loolu lañ nekk, ci loolu lañ nekk moom boobu léegi, ci loolu lañ nekk boobu léegi, ci loolu lañ nekk. Te ñun li ñu doon wax, c'était pour l'intérêt de tous les Sénégalais. Am na doomu Sénégal boo xam dafa toog boutique am, moom deful yoonam nekku si, bokkul Pastef, bokkul APR, bokkul fenn. Ñuy xeex taal boutique am. Ajara taal na otoom, ñëw ci buntu télé bi, gaare ko fii, yéeg di def émission am, gars yi meree fay ñëw taal ko otoom, lakk ko. Kooku moom léegi Ajara moom léegi kan moo koy fay? Moom.
Impacté la de, moom dafa dund ay kii di moom dommages collatéraux yooyu noonu. Waaw, moom dafa dund loolu di. Waaye léegi Ajara moom la moo koy gérer, moom la moo koy fay oto? Xam nga ñaata milliards la doomu aadama yi ñàkk ko parce que juste dañ doon manifester seen koñ rek.
Période 2021.
2021 2024. Mais ñooñu, mais loolu réew la, mais affaire réew la, du sa militant kese yow ñoo doon xeex rek ñoom nga war a indemniser. Man wax naa la, man bi ma jógee, xam nga dama doon voyage, dama jóge ñëw rek ba ma yegg si Sénégal, billaahi, dama yegg si taal sama portable rek si aéroport rek, sama portable sonné, ma décroché, mu ne ministère xaw ma de la femme xaw ma lan, dañoo doon bëgg jox sa Karim la. May leen man soxla May leen man soxlawu ma ko, man soxlawu ma 500, soxlawu ma, xeexu ma woon pour ñu may fay.
En tant que ex-détenu.
Man don de soi bi ma wax dëgg la ci man, c'est-à-dire loolu boo gisee ñu def ko, c'est pas parce que soxlawu ma ko de, mais pour ñoom ñu jàng ci ni lan mooy don de soi, pour Sénégalais yi jàng ni réew patriote mooy kuy xeexal réewam sans xaar benn revenu si loolu. Julli boo julli, da nga julli parce que da nga war a julli, parce que Yàlla moo ko santaane. Boo julli, waroo julli parce que Yàlla moo la dig àjjana, déedéet. Da ngay julli parce que Yàlla mooy buur, nga koy jaamu, yow jaam nga. Léegi nag loolu bu nekk ci julli bi yëpp dina la si fekk. Loolu mooy yërmande Yàlla.
Bu ci xaarandi dara.
Loolu bu jaamu Yàlla boobu nag la nit ñi wutee, te foofu laay waxee, foofu moo tax booy xeex sa réew, nga xeex pour sa réew, parce que da nga war a xeexal sa réew.
Pour xaarandi dara ci.
Voilà. Léegi nag bu fekkee jamono dox na ba li nga doon xeex sa réew, Yàlla indi ci ay xéwal, nga xéwalu ci. Saabatu kiraam yi dañu doon topp yonante bi di xeex, mais bu xéwal ñëwee ci xeex bi, dafa am na yoo xam ne dañ koy séddoo, yonante bi séddale leen ko, seen chance la. Mais Yàlla moo taxoon ñuy xeex pour dëgëral diine l'islam, mais xaaruñu ci woon lool. Mais loolu day nekk plus. Léegi nag loolu mooy patriotisme, loolu mooy don de soi. Tey 5 milliards, 5 milliards yi ñuy wax ni nga expliqué, ñu jël ko joxe ko, lu tax mu war a yem seen militant ñoom kese? Lu tax léegi Ajara mi otom yàqoon ko koy fay?
Ñoom, est-ce que jotuñu ci?
Est-ce que jot nañ si?
Parce que bu dee famille yi tamit.
Est-ce que jot nañ si?
Est-ce que militants yi kese?
Man RFM dem nañ fa taal fa ay oto, ñëpp gis ko, toj buntu RFM, taal fa ay tool.
ñoom ñoo
Est-ce que jox nañ leen xaalis? RFM dañ leen ni sax, TFM dañ leen sax subvention yi ñu waroon am sax amatuñ ko, convention yi dañ leen ci xeex. Lu tax? Du ñu ay doomu Sénégal, du ñu fay impôt, fay ñu seen i droit. Oto yi ñu fa taaloon, ñooñu xanaa du ñu ay sénégalais? C'est-à-dire loolu laa lay wax ko fet. Mais maanaam ñu dañoo man damaa yaakaaroon ni ki ñuy fal nii mooy nekk koo xam day ñëw nekk ndey ji seex, def comme na Nelson Mandela defoon, dugg Casamance, tàllal loxo Macky bi, ñëpp ñëw, mu ne man doomu Casamance la, te pourtant xoolal li ma olof yi def, xoolal li ma lébu yi def, xoolal li ma soose yi def, xoolal li ma bambara yi def, xoolal ñëpp ma bëgg, ñëw leen ñu ànd ñun ñëpp, Sénégal benn bopp la. Ki ñu fal dama yaakaaroon day ñëw dem seeti ñëpp, mais parce que mais loolu mooy dëgg. Mais ban dëkk nga gis mu évolué ci ci tànn say nit ne ñoom ngay dédommager, ñoom ngay indemniser, ne ñii ñoo ma xeexaloon, ñii ñoo def li, ñii moo def lee? Mais ñi la xeexal woon nag, am na ñoo xam ne xeexaluñ kenn, dañoo toogoon di seetaan. La preuve, tey ñi doon xeex sa gàcce moo leen ci fekk. Bu doon dëgg la, gàcce moo leen ci fekk, parce que defante rek ngeen fi nekkee. Tey bu ñu demee ba tey nga gis seen leader takk ay montre 40 millions, mais nga xam ni lii gàcce la. Nit xeex ba dee, ñu jox ko 10 millions waa kër.
Fan la takk montre 40 millions?
Dama xool, nga tapé si internet bi, ba sur internet di nga ko gis. Du ma fi nekk sax ci détail yooyu. Fu ma dem wax ko, ñu laaj ma ko, damay bëgg di xam naa su may ñëw damay benn dama jël coupure montre bi, jox ko technicien bi, après mu dugal ko, ma wan la ne la montre bi temps lay jar, tant tant tant. Ñun dañ leen di topp, ndax man damaa gëm ni man, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, tous ces gens qui sont au pouvoir, oto ba ñuy dawal, fi ñuy tëdd sax laay commencé, garab ba ñuy tëdd, njegenaay ba, courant ba ñuy fay, ba ñuy consommer, laax ba ñuy lekk, cuisinier ba koy togg, suñu poche lay jógee.
Waaw, ñoo leen di fay de.
Waaw, kon jeex na. Kon nag damay lijjanti lépp lu ñuy dox. Su ma waxee ñaa man xam nga parce que dañoo ñàkk jom.
Waruñu lan la ñuy dox di lijjanti ay dàll ak ay kii.
Mais dañoo ñàkk jom, parce que dañoo lijjanti daalu Macky Sall, dañoo lijjanti montre Macky Sall, te Macky Sall amoon na fonds politique 8 milliards bu ñu ko natal. Dañoo wante dëgg, dañ ko lijjanti fii, taxaw xeexee ko. Mais hypocrisie ak naafiq mënul weesu. Yow Macky Sall nga natal ko 8 milliards, mu am mu takk montre boo xam daf ne dafay jar tant de millions, xaw ma 2 millions, xaw ma je sais pas ñaata, nga koy kaas ne day yàq al bi, am na feneen fu mu xaj. Ousmane Sonko ñëw, il n'est même pas encore président, di takk montre 40 millions, ñu naan bu ko lu tax nga koy xool, da ngaa ñaan, lu tax nga koy xool, lu tax ngay kii, montre bi dañ ko ko may. Te Macky Sall bu muy pour mu falu, kan moo dee? Xeex sax defu ko, doon dem di campagne.
Nga yaakaar loolu tamit mënul ne am koo xamante ne bonne volonté bëgg Ousmane Sonko.
Waaw, may ko ko, mu jël ko ne non, lii man du ma ko takk, non jamais. Su ma ko takkee, lan la wax papa yaayu Cheikh Wade? Su ma ko takkee, lan la wax yaayu keneen ak keneen ki dee? Non, dindi montre bi carrément, jël ko gaaw dem jaay ko, ne jaay ko gaaw, nga xool kan nga ko mën a séddale gaaw si ñuy dee. Bu fekkee Sénégal, mais pour lan ñu lay jël, yow nga war fi nekk di takk ay, mais di briller quoi, yow di benn nit di briller quoi, dëkk bi ñëpp sonn, yow ngay briller, mais pour lan? Te ñun ñu doon xeex loolu ne dañoo bëgg ñu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Yow nga xam ne sa alalu bopp yow sax da nga ko waroon a jël jox ko martyr.
Mais séddale bi nga jàpp ne du andi ay problème?
Mais dañu warul jox kenn dara. Dañoo mën nag ko indemniser, ah, Nit mën na am problème, tànkam dagg, ñu jël ko gérer ko. Nit mën na nekk si ay jafe-jafe. Martyrs yi, ñi dee, bu ñu jëloon 100 millions yóbbu ko seen i kër, baax na. Kenn ku nekk ñu dem dugal la 100 millions. Lu ñuy passe parti ci àll réew mi xaj na fa. Koo xam ne pour nga génn fii da ngay jël jet privé.
10 millions sax ndaw na pour yow.
Mais yow 10 millions, yow 10 millions, yow 10 millions daa jënd Europe baax. 10 millions. Mais yow moom, pour mu voyager moom, jet privé lay jël. Frais de voyage yëpp day dem ba 250 millions, da koy ëpp. Yow nit dee, dee laa la wax de, mort, dee, fini, nga jox ko 10 millions, takk montre 40 millions. Après ñëw dañuy xeex pour jox la réew mi quoi. Yow amoo ay tànk di xëccoo daal. C'est-à-dire, mais il faut ñu xoolaat loolu tamit. Il faut ñu jël Sénégal au sérieux.
Mais coow lu bari na ci quand même, coow li.
Mais dina am coow parce que ni ñu ko war a defee lañ ko defewul. Ba ñu mën a ku jox am ku nekk ci ay jafe-jafe.
Ñu jàppale.
Ñëpp ci war a bokk yam. Man gis naa ñoo xam dañoo tëdd kaso, perturbé wu, am jëlee ci ay feebar, da nga war a toppatoo. Mais toppatoo bi du jël xaalis di leen séddale, da ngeen jël en charge. État day dox ci doxin bu mucc ayib, justice ñu def ko ci yoon, ñu dindi loi d'amnistie bi. Kenn ku nekk ñu xool li nga def, ku nekk ñu war la teg ci axe, def ko ci yoon. Justice bi, juge moo la war a jox xaalis yow boo koy jot. Juge moo la war a jël en engagement, mooy jël, mooy def ordonnance bi lay teg en, ñu jël la, def ay ordonnance, réquisition, toppatoo la, toppatoo sa alal, xool lan nga am, ñu xool li ngay indemniser wala dédommager la, jox la, yóbbu la ci hôpitaux yi, ñu faj la. Yàqu la, ñu xool, ñu woo huissier, mu constaté, dafay affaire. C'est que dañ ko war a teg ci yoon, loolu mooy état. Mais ñi affaire bandi la, jël xaalis séddale séddale bu demee naka. Bu demee naka te man gàcce la si man. Xoola, bu ñu doon jox ku nekk 1 milliard ñu tëdd si kaso yi sax, man bugguma ko. Man gàcce la ci man, ma xeexal sama réew pour ñu may fay. Man gàcce la, man loolu laa gëm. Te képp koo xam da ngay woote patriotisme, da nga war a taxaw si loolu. Te politique yi dañoo war a xam ni politique, c'est pas pour gagner de l'argent. Ñun loolu dañ ko war a xeex, dañoo def ay réformes. Nga xam ne politique du am xaalis. Nga xam ne léegi ki am xaalis moo ñëw def politique, jël xaalisam def ko ci réew mi, moom mu xam ne moom moo ciy perte, du si gagné. Bis bu loolu dañee, gars yi bàyyi xëccoo bi ñuy xëccoo réew mi nii. Est-ce que dégg nga Dafa war a dañ.
Maanaam le fait que privilège yi nga xamante Train de vie bi ñu Kii ko carrément, dañ koy dindi ko wala ñu wàññi ko par rapport ak seen
Dafa war a dañ. Mais député, salaire am 250 000 doy na. 300 000 maximum, 500 000 francs, ñu dagg ci affaire yi ñu la war a dagg yëpp.
Li ci des dem ci këfa gi.
Mais mu dem ci gaf ak réew mi. Bu la leeree ni yow li ngay dugg nii, business bi nga nekk moo ko gën a dox, kon du ko doo ko def utukaayu xaalis. Kon ku nekk ku bëgg a nekk député rek, da nga koy nekk parce que da ngaa bëgg Sénégal. Ministre ku ko nekk, salaire bu tuuti lañ la war a jox. Salaire bi mu nekk lu yem, lu yemamaay, mu leeral ni fi nga jëm ni yow sa business Merci.
Da nga koy def parce que da nga bëgg a
Soo ko bëggee gañ a xaalis, ngay mujj ñàkk. Nga ne xaaral ma, ah, lii amoo jotam, lii c'est pas. Boobaa kenn du fowee réew, kenn du ko xëccoo, kenn du sacrifier kenn. Fonds politique yi ñu arrêté ko. Xaalis bi ñuy jël di ko dugal ci gouvernement bi, gars yi di jënd ay 4x4 Prado, ay VX yu cher yoo xamante ni di ko dawal ci digg dëkk bi, def ci ay carburant, di yàq xaalisu dëkk bi. Loolu bu ñu ko jël def ko ci gafag ak réew mi, yóbbu ko ci àll bi gën a sori, def ko ci santé bi, def ko ci jigéen ñi wasin, def ko ci machine dialyse yi, def ko feneen, def ko feneen. Kon réew mi du dina jóge ci lii mu ne. Loolu dëgg. Waaw, fii benn star moo fi am, Seydina Mohamed la.
Sallallahu alayhi D'accord, alors c'est bon, ñu rek jàll ci beneen.
Sallallahu alayhi wa sallam, looluy dëgg, ajara.
Alors ñu dem ci beneen sujet, waxtaanee li nga xamante ni tamit moom moo jëm ci wàllum.